Ay waxu kalak, ay diaboliser.
Yow yaay jàmbaar.
Ay wax kii, gis na nit.
Tapet
Nay baax, gis na nit. Sooy wax da ngay wax waxu jàmbaar, wax sa dayoo, wax ci li nga ne. Man trois combats yu mujj la ma bàyyi tëgg, bàyyi Jacob Baldé la ma tëgg, ñang baalo.
Man de jàmbaar Ma blessé ñëw.
Jokke. Yaa ngi dégg? Nday baax, yaa may déggool, déggoo ma?
Maa ngi dégg kay.
Waaw, loolu la ma bàyyi tëgg pour Sénégalais xam pour moom buy diaboliser man may leeral nit ñi, mais la moo
Ndeye Baax. Léegi na la wax fu mu damm.
Ndeye Baax.
Ñoo nekkoon benn sapeur bu nekk na la wax fan la damm.
Kii signature wu ma moom waaye.
Texte bi muy wàcc si pousse pousse ne mënul dox rek gaa jàpp ko.
Xoolal Ndeye Baax.
Fan la damm si baaraam dañ lay jàpp.
Ali waaw, soufflé leen, soufflé leen, ma waxtaan ak ñii, soufflé leen, soufflé leen.
Signature wu
Aliou Fat Fat.
Kii signature wu
Man de xoolal, mu neex la damay bëre, mu naqari damay bëre, soxlawu ma la, lijjantiwu ma la.
Waaw,
Leen daal mun naa la wax.
Waaw booy, wutal adversaire bi ngay bëree.
Soxlawu ma la, soxlawu ma la, damay bëre par force, force damay bëre le 11.
Nga dem wuti adversaire.
Force damay bëre.
Nga dem bëre adversaire bëgg a bëre ak yow. Yow benn adversaire bëggu la, bu am xorom, bu am caaj, bu làmb bëgg bëggu la.
Buñ bokkee journée. Non, Fils de Mbaye Gueye moom ñëpp a bëgg a bëre moom.
Fils de Mbaye Gueye ñëpp bëgg a bëre moom.
Macha.
Yow booy, sa xel ngay.
Waaw Macha, ba ngay naan ab defar affiche bi ku la sexal lem.
Waaw, mais man yow kii est-ce que nit la? Kii déggul li ma ko wax.
Yow yaay, yow doo nit. Boo nekkoon nit, boo nekkoon nit, Baye Ndiaye du liggéey ba fii jox la avance am nga daw ko.
Est-ce que nit la?
Di jeex.
Loolu ñu may si jàmm.
Waaw, soufflé leen tuuti.
Tappet nga, loolu ngay bañ a dégg, si ginnaaw Balla Gaye ngay topp. Sukk nga.
Wàcce leen, wàcce leen tension yi.
Ñun du ñu topp si ginnaaw mbër.
Bawol bawol yi ñuy kaas fu ne nii, neen ngeen may seen mbër yi ñu ngi wax. Waa.
Tappet nga, yow yaay seytaane bi, si ginnaaw Balla Gaye nga topp.
Ñuy kaas, may leen ñu wax.
Fu Balla dem nga toog si ginnaaw oto bi. Man nag maa mos a gis fii benn mbër dama toog si ginnaaw oto bi. Kii sukku nga.
Parce que soxla wuñ la.
Sukku nga.
Yow soxla wuñ la.
Sukku.
Man dama def géej waaye li tax ku jug soxla ma.
Macha.
Loo def géej waay?
Dama fa def lu ku jug soxla ma.
Balla géej waay nañ Géej waay dañ kaa ngemb ba
Waaw, tegale 10 victoire. Tegale 10 victoire. Waaw, dama ne Ndeye Mbacke, li ma def géej waay ngay laaj. Li ma def géej waay ngay laaj. Déglu ma li ma def géej waay. Déglu ma li ma def géej Combat bi taxaw bu sax ma wër dëkk bi yëpp dama ci laay.
Ay ragal nga, noppil. Kan mooy wax bëri?
Kontaan.
Kan moo ne Kan moo ne Macha Kan moo ne Macha?
fu nekk ñu woo ma. Yow looloo ci sa combat bi rek. Waxuma kenn am naa combat. Combat bi moo wër dëkk bi yëpp, stade fu nekk Macha laay bëral Macha.
Kan moo
Booy jot bi mu toog live am moom.
Mais est-ce que
Mais sama combat taxaw naa Macha Pereira.
Mais attends, Macha
Moom booy seetaan ko ne ma kii doo bëre moom.
Waaw, mënoo live. Macha, waaw,
Moom moo toog man.
Feegu dungu nga, sukku nga.
Téléphone lañ ma woo, téléphone lañ ma woo ne ma Fils de Mbaye Gueye ne seen combat taxaw na, booy ne ma bëre woog moom ndax kii def fi dara.
Waaw, d'accord.
Sa ñaari booy yi fi am dañ koo jàpp duma ko daan ko.
Mais Waaw, may leen ma wax.
Alxuraan karim.
Ay seytaane nga.
Bii laa la wax, fii lay yem.
Seytaane nga.
Lambinam bii.
Da ngay sóob.
Fii lay yem.
Seytaane nga.
Ci géew. Billaahi wallaahi tallaahi.
Barki Seydina Mohamed, munoo maa duma, munoo maa daan, bëre ma ak yow.
Loolay wax.
Heure bu ñu tëjee si néeg, bu ñu génnee ma toog sa kaw.
Yow loo am sa àdduna bëre ma la moo gën a.
Mu tax ndax la
Loo am sa àdduna loo fi def, bàyyi loo fi def. Yow say kat defe nga toog, man nee naa la man 9 ans laa toog daanu ma.
Ñaat ak
Di daan ay champion yu kenn mënul wax ñii. Ñu mus ta daanu laa daan.
Ñaar champion.
Toujours pare.
Ñaar.
Toujours pare ngi noonu.
Ñaar ñu bëri nii.
Mañi keere.
Mañi man ana mañi.
Man tout.
Mais yow mañi gën a mën ku la mën.
Doole ma dimbali ngir yàgg ngeen bàyyi ma.
Daanoo mbër bu nekk au top.
Yoon buñ la jaarale.
Yow daanoo mbër bu nekk au top.
Yow yoon buñ la jaarale, buñ fa jaarale woon mañi keere mu yegg.
Waaw, d'accord, ok.
Man yoon lañ ma jaarale.
Buñ la jaarale nii, bu ngay teg nii ñu lay jaarale, buñ fa jaaraloo mañi mu yegg.
Wuy leen
Yow jéem nañ laa tëb dina yóbbu fuñ la yóbbu ñu duma la daan.
Fan lañ ma yóbbu?
Waaw, d'accord, ok. Wuy ma, eh, waaw Macha, waaw, déglu, waaw, déglu, s'il vous plaît, may leen ma jege.
Booy mën nga liggéey, entraîné.
Fils de Mbaye Gueye.
Gëm.
Sukku nga.
Man dama taxaw.
Si ginnaaw Balla Gaye nga topp, sukku nga.
Moo tax tey nga taxaw fii.
Tëj leen émission bi léegi mu jeex, tëj leen ko.
Bëgg a man nii.
Oto mbalit nga.
Du ay caaxaan.
Da ngay këpp ji oto mbalit nga.
Dama koy defee.
Waaw, d'accord, waaw, Ok.
Buy reer yow lay yónni, buy añ yow lay yónni. Sukku nga. Góor du topp si ginnaaw góor. Sukku nga.
Man góor ñeme ma Man góor ñeme ma.
Sukku Balla Gaye nga.
Ma
Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara ak entraînement yu metti, talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa li ñuy waajal rek, waaye ñaanal ma ko bi.
Ça naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer. Et puis xanaa ko ci yónnee xaalis laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek. Ah, t'inquiète pas. Ah, imagine loolu laa jot nii message, Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif c'est le meilleur ndekete yow. Waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bëri ci lu yomb.
Ah, merci beaucoup. Merci.
Salaamaaleykum yaay, dàq nañ ma. Lii nag
Man kan moo tuur kaani sama plateau bi? Wuy ma, kii doo ma sama jàmm, Fils de Mbaye Gueye.
Sa gàttaay ngay mel Sukku nga.
Fils de Mbaye Gueye.
Ay Ay dama lay fekk fii ak
Fils de Mbaye Gueye. Wuy ma, waaw Macha, d'accord.
Dama lay dama lay sagaase.
Waaw, d'accord, wuy ma, s'il vous plaît, wuy ma, par respect pour ñi ñu seetaan.
Yow booy, sa làmmiñ nga téye seen internet.
Sukku nga.
Di yuuxu.
Sukku nga.
Di wax fii di
Sukku sukku sukku.
Mais wuy ma, mais wuy leen ma.
jàmbaar sax Woo ko sax.
Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye.
Yow sukku Sukku nga léegi, loolu ngay bañ a dégg. Sukku Balla Gaye nga, sukku Balla Gaye nga yow, sukku.
Mbaye
Yow Balla Gaye buñ ko yéeneen.
Fils de Mbaye Gueye. Fils de Mbaye Gueye, xoolal, yaa tay Fils de Mbaye Gueye, Mathia.
Bëre ma ak yow.
Waaw, oui ma.
Ñëw ak.
Mathia.
Billaahi, bëréew ma ak.
Ba tey bëre ma ak yow.
Mais est-ce que du ma tëj émission bi?
Man nga bëre, damay bëre, nga ñàkk
Mu jeex tamit. May la ma yeggal sama émission bi yéen tamit nag.
Affaire féegu dunk yooyu.
Xoolal kii, Fils de Mbaye Gueye, bu ma dégg sa baat dégg.
Raxasatu ndab la.
D'accord, yaa raxasal ndab, yaa tay. May la ma yeggal sama émission bi, s'il vous plaît. Excusez-moi, Ali Fat Fat, noo gisee appelu Chérif bi si seen combat yi ñaar bi mu bëgg ngeen tontu ko, après ñu jëm sa yeneen waxtaan. Émission bi léegi mu jeex.
Serif, xanaa seetaanoon émission bi, man nee naa man instant yii dama bëre sama benn.
Moo la gën a dégg, day tey léegi tontu ko.
Waaw. Moom xam na lu
Xanaa ku nekk bëggam lay wax. Moom bëgg-bëggam la wax.
moom xam na lu mu koy wax bu baax. Man moom déggante nañ. Ma sama woo. Waaw, man nee naa ko man bëre, man ba dootuma bëre teg sama benn morom.
Buggoo loolu?
Bëggootuma ko.
Lan moo tax?
Man ñaari combat laa fi bëre samay morom.
Bari na.
Tegle 12 combat yoo xam ne 12 combat yëpp samay morom laa ko bëre. Mujj di si dëkkaat, di si dëkkaat ba kañ mënuma see sax. Man la may def stade amul sama benn morom bu koy def. Yaa may dégg. Ma il est temps ma bëre mbër yi mag yi. Moom guy gi, man nee naa ko man guy gi laay bëre, guy gi. Guy gi laay bëre mbala Zos.
Wala Zos.
Man bëreetuma ak sama benn morom, nañ ma may chance ma bëree. Waaw, bu ñu ma may chance damay toog xaar.
Ah, mais mbaalul wóor na si mbër bu war a def performance.
Waaye man déggoo ma de, man Baye Ndiaye bu nekkee moom may dégg. Baye.
Bàyyi kay mu ma pare mais ma gën a dégg nii xam naa émission du ko tardé.
Bu dee moom may dégg bu nekkee moom may dégg, na dox si combat boobu, ma dugal ko stade bi cat ba cat, comme nu ma def làmb ji passé. Lu ko raw laay def.
Ngay indi beneen xar kanam.
alxuraan Làmb ji passé, si kaw si suuf, gis nga nu mel.
Gis naa ko.
Lépp maa ko duy.
Non, gars yi dafa mel ni daa moom loo doon soufflé rek avant.
Te làmb ji boo gisee ma jël ko sax, ama lu tax ma jël ko nekkul ay kii am lu ma doon bañ.
ñëw. Mais da ngaa freiné booy bi.
Ah.
Da ngaa freiné ci lancé bu baax la nekkoon.
ama Ama maa ko raw sa làmb. Waruma ko woon jël.
Mais lancé bi nekkoon defetam bi da koo freiné.
Waaw, ama waruma ko woon sax jël. Yàlla xam na loolu.
La moo tax nga jël ko kon?
Lu tax ma jël ko mooy la damaa toog ma xam ne làmb ji fu mu jëm nii, samay supporters soxla nañ ma bëree. Fu situation yi toll. Moo tax ma jël ko. Waaye man ñoom ma doon proposé ay adversaires yu gën a kawe ama, ma jël tegee leen nee. Waaye man saa damaa sonn samay morom, nañ ma jox si mbëri mag yi ma bëre ak ñoom.
Aïcha, Fils de BM, Fils de BM, Fils de BM, lan la? Ñëwal, maa ngi fi. Noo gisee appelu Chérif bi balaa ñu dem si beneen waxtaan?
Waaw, Serif, waaw. Lu déglu la.
Bëgg-bëggam la wax de.
Waaw, xam nga li mooy li ma lay wax rek, affaire yi ay choix la rek. Da ngay wax sa choix rek, gars yi wax liñ bëgg. Loolu kese la.
Fils de Mbaye Gueye, tey sa téléphone boobu, dégg nga? Tey sa téléphone bi laa la wax.
Boo ñëwee may wax ak jàmbaar yi quoi, léegi loolu laa leen doon wax.
Ok, ñëwal Fils de BM.
Waaw.
Loo wax ci Chérif li mu wax?
Ma ne la ay choix la rek, ku ne da ngay wax sa choix rek. Serif choix am la wax rek.
Yow, li sa choix?
Man kay sama choix mu amoon lu ma gënal, bu fekkoon ku ne li nga bëgg a bëreel ngay bëreel. Ci ñu nooy ñaar dem jëli kay.
Ñan ñooy nooy yi?
Ñaabu ndaw wala Caat Daouda Fall.
Ah.
Waaw.
Ñaabu na wala kan?
Caat Daouda Fall.
Mais ñun.
Ñaabu ndaw sax ma gënal nag. Moo gën a nooy.
Mais ñooñu Lan moo am si nooy si ñoom? Lan moo fa nooy si ñoom?
Ñaabu ndaw benn bëre bi rëyul.
Ñaabu ndaw, mais lan moo tax ñëpp mbëri yëpp di wax loolu?
Barkel dégg naa ko man damaa mën a xeex, damaa dañ xeex barke maam Seera Fall mënta xeex, du gis ko.
Français la du xool.
Xamul sax nu ñuy xeexee. Barke alxuraan.
Attends, yow damaa bëgg a xam lan la. Yow da ngaa jàng ay combat am, xam ay faayam, wala la moo tax yow wala da nga téye ba mu dëgër nga bëgg a bëri moom, luy problème bi?
Téye ma, man du ma téye kenn de.
Damay laajte rek de.
Barke luy téye daa am fen. Téyewuma ko fen, damaa bëgg a bëre ak moom. Parce que daa ñëw tëj rek, gaa yi naawal ko mu dem ci kaw.
Dañ ko yëgal ascenseur.
Billaahi, ñun lu ñu bëre suñu morom, moom bërewu ko sax ci morom.
Rampewul nga bëgg a wax.
Barke alxuraan. Dama jël wala ma xam ne moom daa jàng xeex dëbb ko dëgg. Dama jël.
Nga won ko kaane du singom.
Dama koy dóor mu xaw a dee ma daan ko. Négocié wu ma ci sax.
Ba mu xaw a dee, yaakaar naa ne làmb ji jóge na si CNG, ñoo na ci fédération. En tant que lutteur, Aliou Fat Fat, ci yow laay jiitu. En tant que lutteur, ba yan perspective nga gis ne ñoom war nañ koo yokk si làmb pour mu avantage mbëri bi?
Waaw, man làmb bu ñu amee luñ si yokk, làmb luñ ci war a yokk luñ ak luñ ci war a yokk bëri na. Ñun boo xoolee làmb instant période bu mu nekk nii daa dee. Dëgg la, mbëri ñoo ngi fayee ko de, waaye làmb daa dee. Làmb Daa demee benn côté tamit, te làmb cafka boobu moo amoon, guu boobu moo amoon, nga am da ngay sentir làmb toog sa biir kër.
Daa demee benn côté.
Làmb ba amee ngay am envie toog di ko seetaan, amatu ko. Xam.
Xam nga lu tax amatu ko? Ndax làmb léegi lu si cafka bi yëpp lañ jël tegee ko nee tëkkonte si làmb la bokk.
Lu neex.
Mbër dugg ci stade jubali si digg géew gi, loolu yooyu si feemu làmb la. Yaa may dégg, lu bëree bëri dañ koo dindi te loolu waruñu ko fay dindi.
Dafa doon neex Zoss dugg si ba siraas këf këf chaîne am ne ko jël si ko ginnaaw raay ragal lu jéggi raay, loolu dafa neex si làmb.
Gis nga comme noonu kenn du la wax làmb loolu da see bokk. Wala yooyu ñu fi dindi nii, bu nekkee fédération bi mën nañu see dimbali ginnaaw ñoom saa nii déwén ñoom ñooy toog, ñoom ñooy doxal, nañu si jàppale ne Yàlla tax lu bëree bëri ñëwaat. Làmb léegi da ngay dugg si stade sax gis site internet yi ci kaw. Ba kañ ñun loolu mënuñ see sax te site internet.